Mu bañ, nga soxla ko mu bañ, ndax boo demee feneen lan mooy àtte bi?
Waaw, njaaloo.
Loolu njaaloo la, Pape.
Ok.
Saa yoo séqee ku dul sa jabar rek njaaloo la.
Dëgg la.
Tere gi nag beneen chose la, parce que yonent bi nee na jigéen su teree boppam jëkkëram, nee na heure bi mu ko tere ba ñuy xëy suba, malaaka yaa ngi koy rëbb di ko ñaanal yàlla moom ku jigéen ki.
Oh.
Naan ko yàlla nga torox, yàlla nga alku, yàlla nga perte, yàlla na sa avenir yàqu. Ñu ne loolu kan la ko malaaka yi di ñaanal? Ñu ne mooy ki nga xam ni guddi jot na jëkkëram soxla ko mu lànk.
De même que ku góor ki aussi bu ko jabaram soxlaa mu lànk.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, mais ku góor ki bu soxlaa jabaram, jabaram lànk, ndax sur moom mi ko soxla, xam nga loolu circonstance atténuante am.
Waaw.
Loolu defe naa moom loolu la ñuy wax circonstance atténuante.
Comme lan?
Loolu lañ koy waxee ci droit.
Dafa am góor ñu allawle aussi ah. Dafa am góor ñu allawle. Jàpp jigéen, jàpp jigéen def ko machine ah. Dafa am jigéen góor ñu sadique quoi. Parce que nit nit kese la, nit dafa am temps de repos.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am temps bu mu war a moom boppam. Mais yow mel ni ku tiim ñam jàpp ku jigéen ki tas ko tasa tasa tas, mais en fin de compte aussi ñu jigéen ñi dañ leen di pousser dos au mur quoi. Loolu tamit.
Xam nga sëy, Pape.
Ah, yàlla baal.
sëy dañ koy Sëy dañ koy organiser.
Waaw.
Li saa neex wax dëgg la. Tey sëy nekkul rek loo xam ni chaque jour da nga cee war a nekk. Parce que doomu aadama ni ko yàlla bindee, bu organiser wul dundam, mu feeñ ci moom.
Dëgg la.
Te am na loo xam ne waxuma la charia, mais wér-gu-yaram ak xel mu dal nanguwu ko. Mais nag am na jigéen ñoo xam ni dañuy tere seen bopp seen jëkkër yi.
Dëgg la.
Ci cause bi ñu ko teg mooy ñaan naa la 50 000 nga bañ. Tey du baax.
Dëgg la.
Léegi.
Sama cheveux naturel bi boo ko jëndul du baax ci yow.
Mais booy faj mer pour def yëfi booy town war ni ko man du ma ngaaka, doo génn ci mbedd mi yëngal ko duggaat ci biir kër gi. Wala loolu.
Non, faj mer moom, faj mer aba beneen cause la, parce que l'islam nim ñu jàngalee faj mer ci sëy mooy def ni sa soxna su defee naka su dul noonu, fa'izuhunna, da nga koy waar. Loolu la alquran wax. Sa jabar bu defee naka su dul noonu, yàlla nee na da nga koy woo ba mu ñëw nga yedd ko.
Bu la fayee ko nag?
Bu la fayee ko lan?
Genre fay ma ba pare, am na il paraît jigéen ñu koy def.
Déedéet, loolu daganul, pap.
Ah ok.
Fay ma doog a ànd ak man, loolu daganul. Mais sa soxna bu fekkee dafa def naka sudul noonu, yàlla def ni première cause bi mooy da nga koy waar. Mais waar boobu nag day nekk wax ju neex, du gëddaate, du saaga, du xas, du yuuxu, du arsale. Wax jooju, première wax ji ngay wax ak moom, yàlla def ni fexeel ba mu nekk wax ju nooy, wax ju neex.
Neexal ko.
Ba mu jàpp ni da nga koo ragal.
Très bien.
Mooy première démarche bi. Woo ko ba mu ñëw, nga ne ko bébé chocolat par exemple.
Eh waay, yow xanaa loolu lañ lay woowee.
Kii bëgg chocolat.
Wala moo paradis.
Seetlu woo ko ci moom.
Xanaa paradis lañ lay woowee.
Yaa ngi dégg li nga ma def démb neexuma, bu ma ko defati. Man bi may takk dama bàyyi ñëpp.
Dëgg la.
Taamu la.
Wax ju neex sax sarax.
Te bi ma lay takk am na ñoo xam ne bëgguñu woon sama digganteeg yow. Sóoraale leen. Àdduna nag du neex ba ma bàyyi la, parce que sama xol bi yaa koy dundal.
Ndeysaan.
Lii boo ko waxee nit la nga ko tere woon du ko defaat.
Dëgg la.
Mais boo ko waxee dof da koy defaat. Yàlla nee na su ko defaatee nag, wahjuruhunna fil madaaji'i.
Maanaam.
Da nga koy mere ci lal bi, gàddaay ko. Bu guddi jotee nga jox ko say tànk, féetale sa bopp nële. Mu kii nga ne ko non, tey nekkuma.
Prêter bagage.
Toog.
Xam nga loolu woyu Alioune Mbaye Nder bi nga fi joué nii passement.
Yi xew léegi. Yi xew léegi ba ñu ubbil ko boutique.
Non. Bàyyi ma.
Jigéen ñi boo leen melee ba ñu def ko.
Non. Looy mer? Boo meree Boo meree ñoom lay neex.
Àggaleel. Àggaleel.
Sëñ maanaam heure bi ngay giif ak heure bi ñoom lay neex. Bu leen neexee bu la rombee nga wàcc wàcc, mooy li ñu naan après koor gi.
Ubbil nañ ko sax ay Lay lay la.
xoolal bu càmm.
Àggaleel oustaz.
Ba pare sànq dafa am affaire bu ma dégg. Mooy soxla sa soxna mu xañ la boppam. Mën na nekk. Waaye fi àdduna bi toll nii, jigéen soxla góor, góor xañ ko boppam, man foogu ma ni loolu.
Dégg nga ma de. Dégg nga ma.
Man foogu ma ni loolu mën naa nekk.
Nga gudd fan.
Bàyyi yenn saa yi nga toog di reer wala añ. Jóg ci boolu añ bi ne ña nga toogal bonne nuit te guddeegul.
Moom
Buñ la rombee nii. Buñ la romb maa ngi jégalu. Oustaz eggal ñu ngi
Yàlla na ngay maam. Oustaz bi ñu dem.
Yaa ngi dégg Pape? Mu ne soo ko meree ci tëdduwaay bi te li nga koy tere bàyyiwu ko. Nee na su boobaa wadribuhunna, da nga koy dóor.
Mooy lan?
Man de sama jabar, man ku ma fekk ngay dóor sa jabar rek bu ma la dóoree.
Dañoo am fulla de, koo ci dóor mu fayu de.
Ba bañ a.
Koo ci dóor day fayu ba dañoo am fulla de.
Ok.
Ay àtte la rek.
Bi Yàlla ne dóor, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw leeral ñu ko, wax ne bi darbin xayru mubarrahin,
We yi ñuy poosé. Waaw.
Maanaam.
dóor boo xam ne ndaw si du gaañu.
Ok, te sama loxo du la laal.
Yan façon dóor par exemple?
Lox maanaam dóor boo xam ne daal bëtam du neewi, du am.
Musuwaar nga koy dóore rek.
Waaw, doo ko gaañ, kii la rek, da nga koy xëbal.
Lan? Oustaz waxal ci kaw.
Musuwaar bi nga koy dóor.
Yaa ngi dégg?
Non non, mais du ba en fait dóor bi itam lu jara leer la, leeralal la.
Dóor bi musuwaar rek.
Waaw, moom laay wax.
Kenn waxul la nga dóor jigéen
Waaw kay, nan
Déedéet
parce que loolu l'islam
lañ koy dóoree?
Mais Pape,
santaane wu ko.
Sa loxo warta jóg.
Mais comme xale comme xale ni nga koy defee, bàyyi
Waaw.
maanaam
bàyyi li
Tap, waaw,
genre
ngay def,
tap, waaw.
pes Pape, genre pes yu ndaw yooyu, xam nga pes mënta tërgën.
bàyyi li ngay def, waaw. Waaw.
Waaw.
Pes yu yem yooyu.
Lijjantiwul dara de.
Yooyu la rek.
Loolu moo lijjantiwul benn problème.
Xam nga loolu li ci lislaam jublu, xam nga mooy lan? Pour nga xamal sa soxna ni ko kontaanoo ci moom, may sa kilifa, mere naa la.
Da ngay kii rek, tàpp rek. Voilà.
Maanaam ay acte la, acte yoo xamante ni bii day wan ndaw si ni ko bégguma ci yow.
Mais pas ay dóor. Ah.
Léegi nag Yàlla nee na soo ko dóoree changé wul, nga waar ko changé wul, nga mere ko changé wul, su boobaa fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha.
Parce que jamono yi itam dafa ute.
Dafa wute, waaw.
Très bien.
Waaw, xam nga fi jamono tollu léegi, ay dóor ak yooyu dafa ay kii.
Man daal Pape Cheikh Diallo mi.
Non mais kenn waxul Pape ay dóor, ay ceinture rek, ay ceinture rek.
Mais noonu lañ ko jàngalee woon. Waaw, non, dama bëgg nga leeral ko rek
Non
Waaw, mais
balaa ñuy
Pape,
waxuñu.
foog ni ay dóor la ci Yàlla
jamono jooju sax koo def loolu, jamono
Déedéet Pape,
santaanewul dóor, je pense.
jooju koo def loolu da koy comprendre, day comprendre li nga ci jublu. Mais jamono ji boo leen defee loolu, moom daf leen neex sax pour nga def leen loolu, parce que day yokk seen safara.
Am nañu ba ku leen dóor, waaw.
Dëgg la ah.
Maanaam fu
Non non, kii la rek.
Waaw.
mu dul gaañoo rek.
Voilà, kii la rek, tàpp rek, kii rek.
Xam nga yarekat yi Pape, boo demee ci école yi sax yarekat yi dañuy am karawaas, mais danañu fexe ba ki ñuy dóor duñ ko dóor fu muy gaañoo.
Waaw. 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 Ah, ok.
Voilà, mais amul dóor moom.
Déedéet.
Voilà. Waaw, jigéen moom kenn du ko dóor moom ala kulli haal.
Dóor boobu l'islam di wax, dama bës a dégg benn borom xam-xam di wax mu ne en fait liñ ci jublu mooy jubóole, parce que soo ko tàppee nii mën na ko def
Mooy li mu wax ni.
Mu ree.
mu ree wala mu xam ne am na lu xew, mais defuñu ko dans le sens de corriger en fait.
Foofu laay waxe de.
Waaw, loolu ba tey mën na nekk ndax xam-xam moom dafa yaatu.
Waaw.
Waaye bi alquran wax daal muy wadribuhunna, bi alquran wax dóor lay firi. Yonent bi moo ñëw leeralal ñu ko wax ni mooy dóor boo xam ni ndaw si du am tërgën.
Mhm.
Maanaam kenn du ko gis xam ne kii dañ ko doon dóor.
Loolu kay du dóor, waaw.
Waaw.
Mel ni ku jàpp sàcc di ko dóor nga gis ñaas ñaas yeeg yépp, yooyu doo ko def jigéen.
Mhm.
Mu ne bu fekkee dóor nga ko, waaw waaw, bu
Kii la rek, hunna hunna bu ndaw rek, hunna rek, hunna hunna bu tuuti. C'est vrai ah, du dóor wallaay.
fekkee dóor nga ko changé wul.
Da ngay mel ni ku koy tàpp rek, du xam nga tàpp bi. Doo ko gaañ, voilà, da nga koy mel ni ku koy yar rek.
Am nañu ko ñu bëgg dóor de.
Yaa ngi dégg Pape?
Mais jigéen kenn du ko dóor.
Soo dóoree changé wul, Yàlla nee na fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, mooy wool ay mbokkam ñu ñëw, nga woo say mbokk.
Am nañu bëgg dóor de.
Mais foofu it sew-sew dafa am. Sooy woo ay mbokkam moom ku jigéen ki, da ngay tànn ci famem ña ca gën a neex deret, dàq cee maslaxa, nga woo leen.
Ok.
Parce que boo fekkee ki gën a tàng saayen ci famille bi nga woo ko mu ñëw, jubóo gi du yomb.
Mhm.
Fa ngay jëlee parole lay jóg taxaw ne la non Fatou, j'en ai marre, ñun joxuñu la jigéen pour dóor, dafay souffrir suñu sœur bi nangam.
Mhm.
Boo nekkee ku gaaw a tàng comme moom, jàmm du fa am.
Mën ngeen xeex sax. Dëgg la, dëgg la.
Mhm.
Moo tax dañ la ni booy woote juboo, da ngay xool ci famille bi ña ca gën a neex deret, nga dajale leen. Ñooñu soo waxee ak ñoom, ñooñu ñooy wax ak sa jabar ni ko bett nga ñu, ñun suñu famille xamuñu lii, yaa ma bett, lii gas ko suul balaa sa yaay di ko dégg wala sa bàjjan di ko dégg, yaa ñu gàccaal. Bu laajee mu bënn bët yi sax jooy da koy def, parce que ñooñu dañoo yor puso di ñaw, xam lan mooy àddina.
Donc kon xam nga ni Assane, l'islam jàmm rek la santaane ci lii Oustaz Modou Fall wax.
Waaw, xam nga l'islam moom, comme ni nga ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est le modèle parfait bi nga xamante ni si moom la ñuy jàngee suñu diine.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
Yàlla moom moo ñu ko wax: wala kum fi rasulillahi uswatun xasana.
Mhm.
Alquran dafa indi aaya. Na ngeen leen waar. Na ngeen leen gàddaay si lal bi. Na ngeen leen dóor. Mais c'est au sens figuré du terme. C'est pas au sens propre. Xam nga alquran day waxe rhétorique. Maanaam boo demee si rhétorique muy balaaxa ñu di ko wax, day am la nga xamante ni nit ki dañ lay koy wax. Mais du question que ne nañ la ko waxee. Mooy nañ noonu nga koy defee. Est-ce que comprendre nga? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn jafe-jafe bu mu dundul ak ay soxnaam si biir këram. Kompaloo nañ ko, lu ne def nañ ko ko, mais teewul ba nga xam ne sax jot na ak suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, bañ ko tuumaalee lañ ko tuumaal, teewul da ko delloowaat kër baayam. Soxna yi kompaloo nañ ko, ku mu ayee si yow ne ko yow li ngay xeeñ neexul, lan nga añee, lan nga lekk, nangam sangam, ak dund yi mu ak yow yi mu jafe yi mu dund yépp. Suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee ne radiyallahu taala anhu: wal kaffu ma darabat unthan wala zakaran ma xaadiman aaba min aybin walam yalu bi. Nee na sallallahu alayhi wa sallam, tënkam boobu musul dóor góor, waxuma la ak jigéen. Yaa ngi dégg, maa xaadiman aaba min aybin, ñi ko doon liggéeyal sax si biir këram, nekk ay garçon de kiiwam, de service am. Anas nee na liggéey na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 ans. Su ma masaan def lu normalul, lenn rek la may wax, mooy sa bët tax na suuf. Ma xam ne tey j'ai commis une erreur. Donc dóor bi nekkul la nga xamante ni comme ni ñu koy waxee.
Xëbal.
Lay gaañ la, mais loo xamante ni Voilà, parce que dañ ne ñett yi jigéen bu ko foog mu ragal si benn.
Xëbal la rek.
Il faut mu ragal yàlla. Nga waar ko, mooy fa'iduhunna. Mu dal.
Mooy xëbal bi.
Bàyyi liñ koy tere comme ni ko oustaz Modou waxe, wala wahjuruhunna fil madaaji, comme ni ko Saneex waxe. Ni mu amee si ay góoram, noonu la amee tamit si ay jigéenam. Am na ñoo xamante ni à chaque fois dañuy bëgg di ànd ak seen partenaire. Nee na bu boobaa tamit mën nga ko xañ ngir yar ko. Mais du bu ko xañ pour topp sa bànneexu ba kemoon nangam.
Voilà.
Beneen itam fadribuhunna bi itam, noonu rek lañ koy déggee.
Parce que Oustaz Pape Hann, li may faral di wax oustaz Modou Fall, diine moom, surtout diine l'islam, bon sens rek la laaj. Yenn saa yi sax jarul ngay laajte, mais boo xoolee bon sens rek ba def ko, di nga xam ni bon sens bi dina méngoo ak li suñu borom santaane.
Mu ne alaaj Pape, xam nga l'islam bi moom ci fulla la mësi dox. Waaye itam borom bi subhaanahu wa taala bi mu nuy bind, dafa nu bind moom yàlla, jox nu xel, kenn ku ci nekk yàlla jox la xalaat. Moom la borom daal yi waxoon ni law kaana za lubbin la ay xana annahu maa kaana unshia batilan aw andadi. Muy diine joo xam ne alaaj Pape diine jàmm la moom lislaam, muy diine.